وقل أعوذ بك رب من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi tedd yi, mbokk yu may déglu, kilifay diine yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen jox seeni wàccuwaay, di leen baalu ak te di leen baal, rawatina kilifay diine yi, rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila ca Yàlla, di sayyidi wa mawlaay Cherif Mouhammad Ali Haydara. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, lafal ko cat ak lammeñ, lakk ko fu boddul yegg, zahiran wa batinan, insha Allahu taala. Mbokk yi, tey dañuy dal di ñëw ak yéen, insha Allah, ci darsu bi nga xam ne moom lañ doon def. Tey dañuy dal di jagle bés bi, ñu dal di ko def waxtaane lu jëm ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ki gën ci mbindeef, ci jëm ci wàllu lenn ci ay jàngaleem. Moom yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, xëy na nit ku ne tey bëgg naa xam moo di kan, waaye nit ku ne dafay dal di jéem ak tuuti wax ci yonente bi, ndax yonente sallallahu alayhi wa alihi buñ ko doon misaal ab géej la, donte kenn mënu koo misaal, ni ko Sëriñ Tuuba dal di waxee: muhammadun misaaluhu lam ya'ti fi ma mada wa abadan la ya'ti, sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu lam yaridi. Waaye pour nit ñi comprendre rek, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci misaal ab géej la joo xam ne ku nekk da ngay nuuru ba nga fi nga munee rek nga dal di bàyyi, waaye doo ko mus a jeexal. Ma dal di ñëw waxtaanee ci moom tuuti, dal di ko jagleel bés bi nga xamante ne moom laa naroon def darsu bi, insha Allahu taala. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey dañuy dal di waxtaanee lenn ci lu jëm ci sabaatu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak istiqamatuhu ala daawatihi, mooy sax bi nga xam ne moom la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi dal di sax ci wootem bi te dellu si benn yoon gannaaw. Nekkuñu fii di naan yonente bi waajuram kii la, waajuram bu jigéen nii la tudd, waajuram bu góor nii la tudd. Defe naa ne loolu léegi amul kenn ku ko fi xamul, ndaxte sax jullit yépp ak lu ñu wute yépp ci ay mazahib dëppoo nañ ne ko waajur yonente bi mooy Seydina Abdullah, dëppoo nañ ko waajur yonente bu góor mooy Seydina Abdullah, dëppoo nañ tamit ci waajuram bu jigéen mooy Sayyidatuna Amina bintu Wahbin, salaamullah alayhim ajmain. Waaye dañuy dal di waxtaanee tey lenn ci taxawaay bi nga xam ne moom la Seydina Rasulillah gën ci mbindeef dal di taxawee diine bi, dal di taxawee woote bi nga xamante ne moom la woote. Balaa loolu dañuy dal di def benn muqaddima bu ndaw, mooy gis ngeen mbokk yi, nit ki bu buggee atteindre li nga xam ne mooy objectif am, il fallait que mu dal di soxla ñaari mbir. Mbir bu ci njëkk mooy dafa war a gëm objectif boobu, dafa war a gëm lu muy woote. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy dafa war a jub xocc, dal di sax ci objectif am, dal di ci def ay jéego guddi ak bëccëg pour rek dal di dëggal li nga xamante ne moom mooy objectif am. Te xam nañ ne ngëm-ngëm moom mooy yëkkati, ngëm-ngëm moom mooy yëngal baatinu nit ki, te moom moo koy dal di may doole bi nga xam ne moo nekk ci bopp ci moom, bi tax di nit ki dal di jug pour lan? Pour dal di atteindre li nga xam ne moom mooy objectif bi nga xam ne moom la bëgg a jugal, moom la bëgg a taxawal. Te loolu ngëm-ngëm boobu nga xamante ne nag moo nekk ci moom, moo koy yombalal mbir yi nga xam ne moom lay jànkonte ak moom ci yoon bi, te mbir yooyu doon ay mbir yu metti. Ngëm-ngëm boobu tamit moo koy dal di woote ci mu dal di liggéey guddi ak bëccëg pour mu dal di dëggal objectif am, pour mu dal di atteindre objectif am. Dégg ngeen, Parce que moom nit ki bu gëmee ne objectif, bu gëmee ne texem moo ngi aju ci kaw objectif am boobu dal di am, bu boobaa moom de du musa taxaw dal di liggéey pour objectif am boobu mu dal di am. Ñu joxe leen exemple kii nga xam ne tey dafa dal di feebar. Moom bu gisee ne wérgu yaramam moo ngi nekk ci naan garab bi nga xam ne moo nekk ci kanamam, donte garab boobu ñu dal di ko jox garab bu wex la, te xam na ne garab bu wex la, waaye xam na ne ci xelam que garab bii moo koy faj. Bu boobaa moom mi nga xam ne dafa dal di feebar te soxla na dal di am wérgu yaram, dafay dal di muñ naan loolu, naan garab boobu nga xamante dafa wex. Wala déedéet, ki nga xam ne feeykat la, dafay dal di xuus ci géej bi, moom dafa dal di am pas-pas, dal di wóolu boo xamante ne amul benn sikk que ci biir géej bi nga xamante ne moom lay nuuru, mooy sous-marin yi par exemple, amul benn sikk ne que ci suuf géej boobu noonu y a beaucoup de trésors yoo xamante ne ñoo ngi nekk ci suuf géej boobu noonu. Te waaye nag pour mu dal di jot ci trésor yooyu noonu, il fallait que mu dal di nuuru. Kooku du am benn doute, dafay dal di nuuru ci géej boobu noonu, te du am benn ragal, du am benn tristesse. Loolu yëpp du lenn lu dul mu dal di génnee trésor yi nga xam ne moo nekk ci géej bi pour mun koo njëriñoo. Waaye nag bu fekkente ne ki nga xam ne mooy malade bi wala nuurukat bi ci géej bi, bu fekkee dafa dal di am sikk ci liggéey bu muy liggéey wala ci jëf bu muy jëf, bu nekkee malade bi dafa am sikk ci garab bu muy naan, wala xuuskat bi, maanaam féeykat bi dafa am sikk ne que ci suufu géej boobu noonu amul ay trésor, wala mu dal di am pas-pas boobu ci xolam que lu muy def noonu, lu muy naan garab bi du ko njëriñ, wala lu muy xuus ci géej bi du ko njëriñ, bu boobaa moom nit kooku du defati yenn jéego pour dal di dugg, pour dal di jëf liggéey boobu, pour mu dal di am li nga xamante ne moom la bëgg. Te bu fekkee deful benn jéego pour dal di atteindre objectif am boobu, bu boobaa moom du amati li nga xam ne moom la soxla, maanaam malade bi du amati wér gu yaram, ki nga xam ne mooy xuuskat bi moom it du amati trésor yi nga xam ne moom la dal di soxla. Waaye nag li nga xam ne moom mooy force ngëm-ngëm, moom mooy tax, mooy dimbali nit ki mu dal di ko yombal bépp problème, dal di ko yombal bépp tolof tolof boo xamante ne moo nekk ci kanamam. Parce que nit ki bu gëmee dëggantaan bu dalee fey ci géej bi dugg ci biir dina am ay trésor, ay or, ay diamant. Bu gëmee tamit su ma naanee garab bi dinaa dal di am wérgu yaram, du amati benn doute. Garab bi lu mu wex wex, feey bi lu mu metti metti, vague yi lu ñu bëri bëri, du amati benn doute dina naan garab bi, du amati benn doute aussi dina dal di plonger ci géej boobu noonu. Lu dul ne amul benn sikk que nit ki bu buggee dal di yegg atteindre objectif am, loolu faw rek mu dal di jànkonteel ay problème ak ay mbir yi nga xamante ne moo koy tere. Te bu boobaa nag dañuy dal di sàkku ci nit kooku mu dal di def ay jéego pour mu dal di dindi loolu nga xamante ne daf koy dal di tere pour mu atteindre objectif am. Looloo tax arab yi di dal di wax ne inna ma'a kulli wardatin ashwaak. Nañu xam ne bépp fleur boo gis, amul ku bëggul fleur. Fleur boo munta gis nag dafa dal di ànd ak ay jam-jam. Nit kii nga xam ne nag mooy dal di witti fleur boobu noonu, il fallait que baaraamam yooyu noonu, wala il fallait que empreinte digitale am yi mu dal di am, mu dal di gaañu, mu dal di xoosu, wala jam-jam yi dal di ko jam. Dégg ngeen lii nii nag, Alquranul Karim dal dina leeral lu mel nii que lii nga xam ne moom mooy secret texe nit ki, li nga xam ne mooy tax nit ki am atteindre objectif am, du lenn lu dul mu dal di gëm objectif bi, dal di si sax ba faw. Looloo tax Alquranul Karim dal di ko tënk ci baat bu ndaw, mu dal di ko wax ni: bismillahi rrahmani rrahim, inna alladina qaalu rabbuna Allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Ñi nga xam ne dañoo dal di gëm Yàlla, jug taxaw wax ni te Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala mooy suñu borom, gannaaw loolu ñu dal di jub tey jubal, Bu boobaa malaayka yi yërmande yi dinañu wàcc ci ñoom, dal di leen wax ne que yéen bu leen ragal, bu leen am naqar, bu leen am benn tiis, ma ñoo ngi leen di bégloo ajana, ñoo ngi leen di bégloo bànneex boobu nga xamante ne ñun de moom lañ leen dal doon digal, moom lañ leen doon wax saa su ne, moom lañ doon dig saa su ne, bégal nañ leen ko. Gannaaw bu ñu gëmee Yàlla, dal di si sax nag ci gëm Yàlla boobu noonu, gannaaw loolu tabshira bil janna ñu doog koo am. Te yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñëpp xam nañ ne ku ko gën a gëm objectif am amul. Moom Seydina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi, ku ko gën a gëm objectif am amul. Gannaaw bi nga xamante ne commencé na woote jëme ci l'islam, waa kuffaaru Quraysh loolu du leen neex, ñi nga xam ne ñoo nekkoon yéeféeru Quraysh du leen neex. Waaye yonente bi commencé def daawatu sirran, mooy di woote jëme ci l'islam secrètement, di ko wax ñenn ñenn. Am ñenn ñi nga xamante ne dal dinañu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci l'islam. Ñooñu nga xamante ne gëm nañu yonente bi, dal di dugg ci l'islam secrètement avant yonente bi di commencé woote jaharatan, di commencé publier li nga xamante ne moom mooy gëm-gëmam ci kaw ñëpp dëgg. Ñooñu dañoo dal di nekk bloc ànd ak ñi nga xamante ne dal dinañu wuyu woote yonente l'islam di yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi nga xamante ne dal dina woote woote bi nga xamante ne ci kaw la, ñoom ñu dal di nekk benn bloc, dal di nekk benn bloc ñi nga xamante ne dañoo dal di soppante te bëggante. Loolu nag nekkoon benn zaaru benn marto bu mag a mag bu nekkoon boo xamante ne dafa doon dal di metti ñi nga xam ne ñoo nekkoon yéeféeru Quraysh, ñi doon jaamu xërëm yi, ñi doon bokkaale Yàlla. Loolu dal di tax yëngal seeni esprit yi, loolu dal di tax mu dugal ragal ci seeni xol. Looloo tax bu ñu xooloon sax comme lu ci mel ni kuffaaru Quraysh, pour ñu dal di jóg, dal di door benn, dal di faagaagal képp koo xamante ne dafa dal di jóg pour saaga wala dafa dal di jóg pour sikkal wala aybal seeni gëm-gëm, ñoom kuffaaru Quraysh amoon nañu doole pour faagaagal nit kooku noonu. Waaye lu tax ñoom amuñu woon doole ak nu ñu bëri woon doole yëpp, munuñu woon faagaagal lii nga xamante ne moom mooy ñi gëmoon yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, avec ñi nga xamante ne nu ñu tuutee woon yëpp, bëriwuñu woon ci commencement. Li nga xam ne moom moo dal di dugal tiitaange ci xolu Quraysh, ci xolu yéeféeru Quraysh yi, dal di leen tere pour ñu mun a affronter wala mun a dem songu yonente Yàlla Muhammad ak sahaabam yi nga xam ne gëm nañ ko. Loolu dara waralu ko lu dul ni ñi nga xam ne nangu woon nañu déggal yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dal di dugg ci lislaam, ñooñu nekkuñu woon ci benn xeet. Parce que bu nekkoon ci benn xeet, bu nekkoon ci benn qabila, bu boobaa dafay dal di yomb ci Quraysh ñu dal di dajaloo, dal di faagaagal xeet boobu, dal di faagaagal ngir boobu, dal di faagaagal qabila boobu. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo duggoon ci lislaam dañoo doonoon ay nit yu bari, dal di jugee ci xeet bu ne, ci xeetu, ci ngir gu ne, ci ngiiru lislaam yi, ci ngiiru waa Qurayshin foofu noonu. Dégg ngeen, ngir bu ne am ay personnes yu fa jóge dal di dugg. Looloo tax ñii nga xam ne ñoo nekkoon kuffaaru Quraysh munuñu woon jël benn position boo xamante ne day nekk position bu direct pour ñu dal di xeex ñooñu nga xamante ne ñoo dal di dugg ci l'islam, parce que buñ ko doon jéem a def rek, bu boobaa xeex bu mag a mag mooy dal di am, du doonati xeexu Quraysh ak benn ngir, waaye day doonati ñoom ñépp ñooy dal di xeexandoo seeni biir. Looloo tax il fallait que ñu ut yoon bi nga xamante ne moom la ñuy def ba mun a taxawal woote yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te duñ ko musa mun. Gannaaw loolu ci la ñi nga xam ne ñoo nekkoon sangu Quraysh ak seeni mag yi, ci la ñu dal di tombe accord ci benn mbir, ñu dal di waxtaan complot, dal di wax ne léegi li ñuy def lan la, mooy dañuy dal di faagaagal ki nga xam ne moo dal di fondé fondement bi ba dal di am mbooloo mi, ñu jublu ci yonente bi.
Ki nga xam ne moo dal di yëngal parti yii nii, dañ koy dal di faagaagal, rey ko. Kii nga xam ne moo dal di ñëw di woote ci pas-pas bii nii, léegi li ñuy def du lenn lu dul ñu dal di rey ko. Kooku buñ ko reyee, bu boobaa kenn du munati am, du munati wuyooti keneen, parce que moom mooy poson bi nga xam ne moo ñu nekk di sonnal. Dégg ngeen? Mais ci ban yoon la ñuy aw? Ñu ne il faut ñu dem dal di ko def lu ñuy naan igra wala tatmi, dal di ko gëmloo ne que lii ak lii boo ko bàyyee dinañ la may lii ak lii ak lii, dinañ la jox suñuy alal, dinañ la jox suñuy jigéen, naka noonu ak naka noonu. Bu boobaa moom mu dal di bàyyi li nga xam ne moom mooy woote bu muy woote ci diineem bi. Wala déedéet, ñu dal di ko tiital, dal di ko lor, bu nangul li nga xam ne moom la Quraysh di ko jox. Bu boobaa dañ koy dal di tiital, menacer ko, dal di ko lor pour mu mun a bàyyi li nga xam ne moom la nekk di woote. Bu boobaa Quraysh am jàmm. Léegi ñoom nag loolu moo nekkoon seeni programme, ñoom Quraysh, loolu moo nekkoon seeni taxawaay depuis yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci Makka di fa woote 10 ans. Dégg ngeen, yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xam na ne bu baax que léegi ñii waa Quraysh li nga xam ne moom la ñu bëgg mooy ñu dal di ko rey. Waaye moom yonente bi kon ka moo ngi ànd ak Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala, Yàlla dal di ko won moom it ab plan bi nga xam ne moom mooy tax mu dal di mun a yàq seeni complot boobu. Plan boobu mooy lan? Mooy Yàlla daf koo dal di digal: yow yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ali, nit ñi kat, waa Quraysin kat, dañ laa bëgg a rey. Léegi nag li ngay def du lenn lu dul da ngay gàddaay jóge Makka dal di jëm Madina, te bu boobaa duñ la mun a defal, duñ la mun a til dara. Jamono yooyu nag, ki nga xam ne mooy waajuru imaam Ali alayhi salaam, di Seydina Abu Talib alayhi salaam, moo nekkoon sangu Quraysh, moo nekkoon seeni mag bu gën a mag. Moom nag mu nekkoon ab góor joo xam ne ju am ku amoon xol bu laab la, koo xamante ne dafa amoon tamit bëgg-bëgg bu rafet ci nit ñi. Nekkoon nag koo xamante ne ku jàmbaar la, waaye tamit ku tedd, mun a teral ay gan. Waaye nag moom dafa nekkoon koo xamante ne këram dëkkuwaay la woon pour képp koo xamante ne amul fu muy dëkk, ak képp koo xamante ne néewal nañ ko doole rek. Seydina Abu Talib këram kooku daf ko doon defal këram, maanaam da doon wax ñu néew doole ñi ak ñu amul fu ñuy dëkk yépp nañu ñëw ci sama kër. Foofu noonu seen fattuwaay la, fattuwaay la boo xamante ne bu am sécurité la, selon ñi nga xamante ne ay pauvre lañu wala ay orphelin lañu. Dégg ngeen? Te moom mi nga xam ne mooy Seydina Abu Talib dafa daloon am barab bu mag a mag, wàccuwaay bu mag a mag ci ngiiru arab yi, parce que moom sax, moom Seydina Abu Talib moo nekk ki nga xamante ne moo dal di yilifoon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gannaaw bi nga xamante ne maamu yonente bi dal dina génn àdduna, di Seydina Abdul Muttalib. Looloo tax ñii nga xam ne ñoo nekkoon kuffaaru Quraysh, ñoom ñépp dañoo dal di booloo, dajaloo, dal di ñëw ci Seydina Abu Talib, dal di ko wax ne yow Aba Talib, ñu dal di ko ne yow Aba Talib, na nga xam ne sa doomu mag ji, na nga xam ne sa doomu mag ji moo ngi nekk di saaga ci suñuy yàlla yi, maanaam suñuy xërëm yi, waaye moo ngi aybal, moo ngi sikkal ci suñu diine bi, moo ngi tamit yeesal suñuy gis-gis, moo ngi wax ne suñuy maam yi dañoo dal di réer. Ñaari choix nag lañ la dal di may: fa imma an takuffahu anna wa imma an tuxalliya baynana wa baynahu. Ñaari choix lañ la may: soit da ngay dal di tere, da nga koy dal di tere mu dal di bàyyi lu muy def, wala déet nga dal di effacé wu, nga bàyyi ñu suñu diggante ñun ak moom, te bu boobaa di nga xam lu ñu koy def. Ci la Seydina Abu Talib alayhi salaam dal di leen tontu, tontu bu rafet, tontu bu yiw te xarañ. Mu dal di leen bañale kontaan, dal di dellu. Dégg ngeen? Mais avec tout ça, l'islam bi moo ngi doon gën a am doole, di gën a tasaarewoo, jullit ñi di gën a yokku, affaire yi di gën a continuer. Te instant yooyu noonu, li nga xam ne moo nekkoon diine yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di l'islam, dafa doon attirer nit ñi.
Surtout Alquran bi nga xam ne mooy waxu Yàlla bi, daf ko doon dimbali de trop pour nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu dal di ko gëm. Loolu dal di bàyyi ay jeexital yu ama am solo ci xolu nit ñi ba ñu dal di dugg ci lislaam. Gaa yi di dugg ci lislaam, surtout période aji, nit ñi ci la ñuy gën a bëri, ñu dal di jóge fu nekk ci bërëb yi, dal di ñëw daje ci Makka. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci période yooyu la doon gën a profité wu pour mun a publicité, pour mun a publier li nga xam ne moom mooy diineem di diine l'islam. Ay waxam nag, ay kaddoom doonoon ay kaddo yoo xamante ne c'est yu attirant la, yu xëccaate la jëme ci moom. Dégg ngeen, baatam yi doon ay baat yoo xamante ne ku ko dégg daf koy comprendre. Diineem bi doon diine bu ñu sopp, diine boo xamante ne bàyyi na jeexital bu bëree bëree bëri ci xolu nit ñi. Ñoom ñépp ñu ci ëpp boog ñu dal di nangu l'islam, dal di wuyu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye fii nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon tuxaatu Makka ak farainatu Makka, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon yéeféeru Makka yi ak ñi représenté woon lii nga xam ne mooy idéologie Firawna Makka, ñoom dañoo xam, fii la ñu xamee ne que yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kat moo ngi am buntu bu koy ubbeegul bu mag a mag boo xamante ne am na ko ci xolu nit ñi. Parce que boo xoolee léegi ngir yépp ñoo ngi koy jéem a dëggal. Léegi gis na ñoom kuffaaru Quraysh gis nañ ne ko yonente bi commencé na am ñi koy dimbali, ay ansaar, commencé na am ay atba, commencé na am ñu koy topp di ko dimbali ci ngir yu bari. Loolu nag moom moo dal di tax ñoom kuffaaru Quraysh ñu dal di jub beneen yoon, dal di demaat ci kii nga xam ne mooy Seydina Abu Talib, di waajuru imaam Ali alayhi salaam. Seydina Abu Talib mi nga xam ne moom moo nekkoon ki doon protéger yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nekkoon avocat am, dégg ngeen, dal di ko protéger ci avant l'islam, avant yonente bi di def sax, di def gàddaay yo, kii moo ko doon protéger, Seydina Abu Talib. Ba pare ñenn ci jullit ñi di ko yéeféerloo, waliyaadu billah. Waaye gannaaw loolu bu Quraysh dal di ñëwee ci moom, ñëwaatee ci moom, ci Abu Talib, ñu dal di ko fàttali ci li nga xamante ne moom la leen waxoon ci njëlbeen, moom la Quraysh waxoon Abu Talib ci commencement bi. Ñu dal di ko ne: "Yaa Aba Talib, yow Aba Talib, ñoo ngi lay xamal ni yow de suñu mag nga, yaa ñu mag, yaa ñu ëppale at, yaa ñu ëppale âge, ku am teddaange nga, ku ñu jox sa wàccuwaay la ci ñun. Waaye nag dal dinañ la tere ci sa doom bi nga xamante ne mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ la nanga ko tere, tere woo ko. Waaye nag ñoo ngi waat ci suñuy yàlla yu ñuy jaamu, duñ la muñalati dara, duñ ko muñalati dara, duñ ko mayati dara, duñ ko bàyyati muy dal di saaga suñuy waajur yi, duñ ko bàyyati muy dal di yeesal suñuy gis-gis, wala muy dal di aybal di sikkal suñuy yàlla yi. Lu dul ne yow Aba Talib dañ koy dal di tere mu dal di bàyyi, wala déedéet, ñun dañuy dal di ñëw song ko ànd ak yow ba kenn ci ñun ñii dal di alaku." Si la Seydina Abu Talib alayhi salaam mu dal di xam ne que kat, mbir baa ngi gën a yokk, problème yaa ngi gën a yokk, waaye il faut mu am idée bu muy def ba mu mun a sauver kii nga xamante ne mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu dal di muñ saxal boppam, dal di ànd ak ñoom, déggante ak ñoom, dal di leen wax ne nangu naa li ngeen wax, te bu soobee Yàlla dinaa jottali seeni wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dégg ngeen, gannaaw loolu moom Seydina Abu Talib bi mu demee ba dal di mën a fay, maanaam lii nga xam ne moo nekkoon mer bu nekkoon ci waa Quraysh, dal di leen dalal. Gannaaw loolu mu dal di dem gis ak yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pour dal di ko yëgal li nga xam ne moom la ko Qurayshin dal di waxal. Mbokk yi, ci la Seydina Abu Talib salaamullahi alayhi Dal di xaar ba mbooloo yi ci waa Quraysh dal di génn ci këram. Moom Seydina Abu Talib mu dal di ñëw gise yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu dal di expliquer yonente bi li nga xam ne moom la ko waa Quraysh dal di wax. Mais avec ça, moom Seydina Abu Talib dafa bëggoon examiner li nga xam ne moom mooy gëm-gëmu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci objectif am. Est-ce que yonente bi ci lu muy woote ku dëggu la ci wala dëgguwu ci? Moom Seydina Abu Talib daf ko bëggoon xamaale ci loolu, ci lu mu leen doon jottali. Loolu noonu nag, gannaaw bi ko yonente bi déggee, lii nga xam ne moom mooy tontu bi yonente bi tontu, doon tontu bu mag a mag, doon tontu boo xamante ne ba tey l'histoire daf koy dal di jàngaat, l'histoire daf ñu koy dal di jàngalaat, di ñu ko wonewaat, parce que tontu la boo xamante ne dañ koo considérer tontu bu gën a màgg, tontu bi gën a melax, tontu bu gën a baax ci tontu yi nga xamante ne kii nga xam ne moom mooy colonel l'islam, moom moo jiite l'islam ci lépp, di yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di tontu. Yonente bi lan la dal di wax bàyyi taxam di Seydina Abu Talib, gannaaw bi nga xamante ne dégg na waa Quraysh lu ñu wax? Yonente bi dal di ko ne: yaa am, yow sama bàyyi tax, wallahi law wada'u shamsa fi yamini, maa ngi waat ca Yàlla bu ñu jëloon jant bi dal di ko teg ci sama ndeyjoor. Jant bi nag buñ ko waxee, jubluwaay bi fii lan la? Mooy or, lépp loo xamante ne or la wala jama. Dégg ngeen, buñ doon teg lépp luy or ak jama ñu teg ko ci sama ndeyjoor, wal qamara fi yasaari, naka noonu ñu dal di jël li nga xam ne mooy lin bi, weer bi, ñu teg ko ci sama càmmoñ. We lu ñu jublu foofu mooy lépp luy xaalis, lépp lu riche, buñ ko tegoon ci sama wet pour ma dal di bàyyi mbir bii di diine bii nga xamante ne moom la ma Yàlla yónni pour ma dal di leen ko jottali, wallahi duma ko musa bàyyi lu dul ne Yàlla daf may dooleel ma dal di wone diine bi, wala déet ma dal di dee, dal di wuyu ji sama borom subhanahu wa ta'ala. Gannaaw loolu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndeysaan, bëtam yi dal di fees dell ak rongoñ. Loolu rongoñu lan la? Du rongoñu tiit de, rongoñu mbëggeel la, rongoñu sax la ci lii nga xam ne moom mooy objectif am. Ci loolu Seydina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di jug dem toog beneen barab. Gannaaw loolu nag, baat yooyu nga xamante ne moom la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di tontu bàyyi taxam, baat yu déggu yooyu ñu dal di doon ay baat yoo xam ne képp ku ko dégg baat yi day dugg ci xolam. Loolu bàyyi jeexital bu mag a mag a mag ci kii nga xam ne moo nekkoon zaimu Makka di Seydina Abu Talib bi nga xam ne ku ñu respecté la woon. Gannaaw loolu Seydina Abu Talib dal di woote waat yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu dal di ko feeñal, wax ko ni ko kat man de li ngay woote lu ma nangu la, te maa ngi lay wone pare naa pare bu ma sëkk pour taxaw la, nekk ci sa wet, jàppale la, donte danger yaa ngi may wër di ma entouré, parce que gars yi ñoo ngi ñëw saa su ne di ma menacé, waaye loolu yépp d'accord naa ko, mun naa koo yëndu, ndaxte yow ku déggu nga ci li ngay woote, da nga am iman bi hadafik, da nga am li nga xam ne mooy ngëm-ngëm ci sa objectif, loolu dinaa ko yëndu taxaw la. Seydina Abu Talib daal di ko ne: idhab yabna axi, demal yow yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, faqul ma ahbabta, waxal lépp lu la neex, lépp lu la soob wax ko, fa wallahi la uslimuka wala la usallimuka li shay'in abadan, duma la musa bàyyi ci dara ba mukk. Moom Seydina Abu Talib ridwanullahi taala alayhi mu dal di wax loolu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mbokk yi, loolu yépp, maanaam jéego yooyu yépp yi nga xam ne waa kuffaaru Quraysh, mooy yéeféeru Quraysh, dal dinañ ko jéego, di première jéego yu ñu ñëw ci Seydina Abu Talib ak deuxième jéego yu ñu ñëwaat ci moom, loolu yépp taxul Seydina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ngi continuer ci wooteem, donte ñoo ngi koy menacé. Seydina Abu Talib tamit loolu terewu ko, donte ñoo ngi koy menacé de la mort, mais terewu ko mu dal di soutenir kii nga xam ne mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu nag dal di tiital waa Quraysh, ñu gën a tiit, dégg ngeen. Loolu tax ñu dal di nekk toogaat defaat beneen assemblée seen diggante pour waxtaan ci beneen xutta, ci beneen plan boo xamante ne moom la ñuy dal di tomber accord pour xool nan la ñuy taxawalee yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci loolu ñu dal di wax ne peut-être li Seydina Abi Talib nekk di def kafaala yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, peut-être loolu moom moo dal di tax muy défendre yonente bi, di ko protéger aussi, di doon avocat am, di taxaw ci wetam, di ko dimbali ci wooteem. Est-ce que du léegi lu ñuy def lan la? Mooy est-ce que du ñu jël benn xale ci xale Makka yi, koo xamante ne moo gën a rafet ci waa Makka, ñu dal di ko yóbbu ci Seydina Abu Talib, ñu échanger ko ak yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu dal di ñu jox yonente bi moom, ñun ñu jox ko xale boobu noonu. Gannaaw loolu ñu dal di dem ci Seydina Abu Talib, jubal ci moom, ñu ànd ak benn xale joo xam ne moo ngi tuddoon Imarat ibnul Walid ibnul Mughira. Imarat ibnul Walid ibnul Mughira nekkoon xale bu gënoon a rafet jamono yooyu ci waa Makka. Ki la ñu ñëwee ci Seydina Abu Talib, waa kuffaaru Quraysh dal di ne: yow Seydina Abu Talib, kii xale bi mooy Imaratu ibnul Walid, moom mooy xale bu gën a taxaw ci Makka, mooy xale bu gën a taxaw ci waa Quraysh, moo gën a rafet tamit ci waa Quraysh. Na nga jël kii nii nga aati moo ko, yaa moom xelam, yaa moom dooleem, nang ko doomoo, moom de yow yaa ko moom depuis ni ki tey. Waaye nag dañuy bëgg nga dal di ñu jox kii nga xam ne moo nekk ca wet di yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi nga xam ne moom moo dal di séparer suñu mbooloo mi, moo dal di séparer sa mbooloo xeet bi, sa mbooloo nit ñi, moom moo dal di yeesal soofantal li nga xam ne mooy seeni gis-gis. Dang ñu koy jox, ñu jox la xale bii nii, yow nga dal di ko téye, nga jox ñu yonente bi, ñun ñu dal di ko rey. Wa bu boobaa nga xam ne góor ak góor la ñu dal di échanger. Seydina Abu Talib bu mu déggee wax ju ñaaw jooju, deful lu dul mu dal di ko ñaawlu, waaye mu tontu leen, mu ne leen: amul lu gën a ñaaw ci li ngeen ma wax nii, lu gën a ñaaw li ngeen ma wax nii amul. Ndaxam da ngeen di may jox seeni doom yéen, ma dal di leen ko lekk, ma lekkloo ko, di ko naanal, di ko tette, man ma jox leen kii nga xam ne moom sama doom la pour ngeen rey ko. Mu ne: hada wallahi ma la yakunu abada. Maa ngi waat ci Yàlla di rabbu samawati wal ardi, lii duma leen ko nangul mukk ci àdduna. Ci la kenn ci waa Qurayshin, ci kuffaaru Quraysh, di tuddoon al Mut'am ibnu Adi ibnu Nawfal, mu dal di wax Seydina Abu Talib, mu ne ko: wallahi ya Aba Talib, laqad ansafaka qawmuk. Wallahi yow Seydina Abu Talib, sa nit ñi wax nañ la dëgg, waaye nag fama araaka turidu an taqbala minhum shay'a. Man gisuma ne que yow da nga leen di nangul, yow nanguloo leen. Seydina Abu Talib alayhi salaam dal di tontu kooku di tudd, kooku wax loolu di Mut'am ibnu Adi ibnu Nawfal, mu dal di ko tontu ne ko: wallahi ma ansafuuni, maa ngi waat ca Yàlla mi ma sakk, ñii waxuñu ma dëgg, walakinnaka qad ajma'ta xuzlaani. Waaye nag yow Mut'am ibnu Adi ibnu Nawfal, yow yaa dal di dajoo ak ñoom, booloo ak ñoom pour toroxal ma. Waaye wa muzaharatul qawmi alayya fasna ama badalak, yow yaa leen dajoo pour toroxal ma, dal di ànd ak ñoom, dooleel leen pour dal di ma yeesal man, dal di ma faagaagal. Waaye nag defal li la neex, man du ma bàyyi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mukk. Mbokk yi, gannaaw bi Quraysh xamee ni munuñoo def lenn, lenn, lenn pour Seydina Abu Talib dal di joxe yonente Yàlla Muhammad, munuñu koo jënd ci dara. Xam nañ ne yonent Seydina Abu Talib du triyande yonente bi, Seydina Abu Talib du jaay yonente Yàlla Muhammad, Seydina Abu Talib du bàyyi yonente bi. Gannaaw bu Quraysh xamee loolu, donte moom Seydina Abu Talib feeñalul woon diine l'islam ci kaw, l'islamam feeñul woon ci kaw, parce que moom dafa mel ni comme ki nga xam ne moo nekkoon mu'minu alu Firawn. Mu'minu alu Firawn boobu dafa alquran, comme ni ko waxee ci alquran, yaktumu imaana, dafa doon nëbb ngëm-ngëm bu mu gëmoon Muusa. Ni kooku nëbboon ngëm-ngëm bu mu gëmoon Muusa alayhi salaam, noonu la Seydina Abu Talib di waajuru Imam Ali alayhi salaam dal di nëbbee ngëm-ngëmam ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Dégg ngeen, waaye moom moo ngi doon, ñoom Quraysh xam nañ ne moom feeñalul diineem lislaam, moom Abu Talib feeñalul lislaamam, waaye nag dal dina am cofeel bu mag a mag a mag a mag ci yonente Yàlla Muhammad, dal di am mbëggeel bu xóot a xóot ci moom. Dégg ngeen, ci foofu la waa kuffaaru Quraysh dal di tombiwaat ci beneen accord pour ñu dal di bàyyi Aba Talib, ñu bàyyi ko, ñu dal di jéem a xool ban plan la ñuy def pour ñu mun a dal di am yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mun koo faagaagal wala mun koo dal di wax loo xamante ne bu ko nangoo rek dafay dal di bàyyi ci lu muy woote. Gannaaw loolu ñu dal di ñëw jéem a wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mun nañ laa jox alal wala mun nañ laa jox mansab, maanaam mun nañ laa def ministre, député, wala mun nañ laa jox lépp loo bëgg ci àdduna, ci ay xale yu rafet ak lépp loo xamante ne bakkan doomi aadama dina ko bëgg. Looloo tax ñoom ñëpp ñu dal di dajoowaat dem dox dem ci këru Seydina Abu Talib. Lii mooy ñeenteel fois ñoo ngi fay dem. Ñu dal di dugg ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fekk yonente bi sallallahu alayhi wa alihi moo ngi toog ci wetu ki nga xam ne moom mooy bàyyi te xam, parce que yonente bi moo ngi nekkoon ci këram. Waaye ki nga xam ne moo nekkoon seeni porte parole di porte parole kuffaaru Quraysh, mu dal di jël kaddu wax, mu ne: yow yonente Yàlla Muhammad, ñun de dañ ñoo yondi ci yow pour ñu wax ak yow. Fa inna wallahi, na nga xam ne ñun ñoo ngi waat ca Yàlla, xamuñu benn góor ci arab, ci xeetu arab, ci ngiiru arab, boo xamante ne dugal na ci nitam yi li nga xamante ne moom nga dal di dugal ci sa nit ñi. Parce que yow yonente bi, parce que ñoom dañoo jàpp ne yonente bi saaga na seeni waajur, mu dal di sikkal aybal seeni diine bu ñu doon jaamu, waaye mu dal di saaga tamit seeni yàlla yi nga xam ne moom la ñu gëmoon, di seeni xërëm yooyu. Ñu dal di wax ne tamit yow yonente bi dal di nga soofantal ci suñuy gis-gis, waaye nga dal di séparer suñu mbooloo bi. Mu ne amul lenn loo xamante ne lu ñaaw la lu dul ne yow yonente bi dal di nga ñu ko def ci suñu diggante. Nee na nag fa in kunta innama jita bi hada alhadisi tatlubu bihi maalan, bu fekkente ne mbir mii nga dal di ñëw andi bu nekkee alal nga dal di bëgg ci diine bi ngay woote nii, mu ne jama'na laka min amwalina hatta takuna akthara maala, dinañ la dajaleel ci suñu alal ba nga dal di ëppale ñépp alal. Mu ne wa in kunta innama tatlubu sharafa fiina fa nahnu nusawwiduka wa nusharrifuka alayna. Bu fekkente ne nag li ngay woote ci diine bi du lenn lu dul dangaa bëgg teddaange ak barab ci ñun, ñun de dinañ la def ministre wala dinañ def président wala ministre, wala dina am daal foo xamante ne dinañ la fa teg ba tax na képp ku la gis daal di la respecté. Mu ne tamit wa in kaana hada alladi yatiika taabi'an min aljinni qad galaba alayka badalna amwalana fi tibbik. Bu fekkente ne nag lii nga xam ne mooy ñëw ci yow benn jinne la buy ñëw ci yow dof loola, subhanallah wal iyaazu billah, bu boobaa ñun dinañu jël suñuy alal dépensé la ko ba ñu dal di am lii nga xam ne moo lay faj. Ci la Seydina Abu Talib alayhi salaam dal di wax yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ah yow Seydina Muhammad, lu tax sa nit ñi saa su ne dañuy dal di ñëw di jooytu ci yow? Ñoom de dañoo foone que yow dangaa nekk di saaga seeni yàlla yooyu noonu nga xamante ne moom la ñuy jaamu di seeni xërëm, ngay wax ci ñoom loo xamante ne lu ñaaw la. Ci la ko yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di tontu wax ni, yow sama baay tëx, lenn rek laa soxla ci ñi nga xamante ne ñooy kuffaaru Quraysh, benn baat rek laa soxla ñu dal di ko wax. Saa yi buñ ko waxee dinaa bàyyi lii nga xamante ne moom la ñuy dal di wax ma bàyyi. Ñoom ñëpp waa kuffaaru Quraysh bu ñu déggee baatu yonente bi lu mu wax, ñoom ñëpp ñu dal di jaaxle tiit, ñu ne benn baat. Dégg ngeen, gannaaw loolu ñu wax ne bu nekkee benn baat boobu noonu nga dal di wax nañ ko wax, nangul nañ la ko, bal sax dinañ la ko répétel 10 fois baat boobu. Waaye baat boobu mooy ban baat? Seydina Abu Talib dal di wax yonente bi, yow yonente Yàlla Muhammad, baat boobu moo di lan?
Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di leen wax ne baat boobu mooy laa ilaha illa Allah. Nañu seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Mbokk yi, lii dal di jaaxal Quraysh, parce que tontu bi daf leen dal di bett, parce que ñoom seen bébét lépp lan la woon? Mooy pour ñu dal di dindi yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci woote bi nga xamante ne moom la doon woote. Waaye ñu gis ne yonente bi ndekkete yoo ku gëm objectif am la, et ba pare def si dal di sax, dal di si taxaw pour dëggal objectif am, donte dañ koy dal di raw, donte dañ koy dal di rey. Gannaaw loolu ñu dal di jug ànd ak mer, di fëgg seen yére yi, ñuy dal di wax ne a ja'ala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ndax moom dafa bëgg a wax ne suñu yàlla yi nii ñuy jaamu, loolu yëpp du dëgg, yàlla ku ñu war a jaamu kenn la. Ñu ne lii de mbir la boo xamante ne mbir bu ñu jaaxal la. Yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci la waa kuffaaru Quraysh xam ne que kii kat duñu ko munal dara, ak lépp loo xamante ne mun nañ ko koo wax rek duñ ko ko munal, parce que moom yonente bi, comme niñ ko waxee ci commencement bi, boo buggee atteindre sa objectif, il faut nga am ngëm-ngëm ci sa objectif, et en même temps nga dal di ci taxaw sax si, dal di ci liggéey guddi ak bëccëg ba bés bi ngay atteindre objectif boobu noonu. Waa kuffaaru Quraysh gis ne que ñaari mbir yooyu noonu, ñaari fondement yooyu noonu, ku ko gën a am yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallama amul. Si loolu lañ ko dal di bàyyi, ñu dal di dem wax ko ne ajaala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Mbokk yi, xam naa damay dal di wàccee fii nii barke, ma leen di jox dig daje ba beneen bii di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.